Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Te nag ñu indi leen vidéo bu ama ama am solo, bu am doole lool ci wàllum nopp. Li waral indi gi sax mooy dañoo gis dañ ko dugaloon côté woon ko, waaye nit ñi dañuy woowee fu ne yittewoo ko, moo tax ñu bëgg ko far dugal benn yoon rek man ci xaw a noppalu daal. Bii nii ngeen ko gisee, ñu rëdd xaatim bi, na ngeen koy liggéeyee. Fi ñu def ismu rajul, fi la turu góor gi nekk, ismu nisaa foofu tamit. Nga ñëw ci biir, nga def ci, nga bind ko nii ñu ko bindee. Boo ñëwee nga def min baqlee wa xisaa wa fome wa xaddisee wa basalee, nga ubbi seen ñaari miim yi, dugale ko noonu. Incha Allah, képp ku ko jëfandikoo te li nga koy jëfandikoo doon farata, di nga ci gis résultat bu baax a baax. Képp ku ko jëfandikoo nag, bëgg ko jëfandikoo ci leneen, jëru sax essayé, doo ci gis dara. Waaw, lii nag bëgguñu ko woon di leeral sax, waaye comme ça appel yu bari yi tax na ñu bëgg di ko leeral, te gis nañ ne nit ñi ci bari, ñu bari bari yitte woon nañ ko, ndax tamit léeg-léeg nit dina ànd ak nit ba takk rek des ci mu xaw am gàllankoor. Ku mel noonu mën na koo jëfandikoo, muy góor gi muy jigéen gi. Ab diggante tamit sëy bu neex ba pare dem ba ci ak mu indi ay jafe-jafe, ñooñu mën nañ koo jëfandikoo. Kon daal bari na ñoo xam ne même ñaari nit yu war a ànd sax te ànduñu, mu mel ne mag ak rakk, wala yaay ak doom, wala xarit ak xarit, wala yu mel noonu, nit def ci dara mu yàqu, bu ko jëfandikoo seen diggante daan neexaat. Yu mel noonu nag moo tax ñu di ko dugal, mais dugaloon ko ngir nit di ko jël di ko caaxaane. Loolu moom képp koo xam da koo jël ngir caaxaane, jërut muy yëkkati xelimam di bind lim ci bëgg du ko ci am, incha Allah. Fas yéene na nag di ànd ak yéen ci xeeti boole bis bu set, incha Allah. Bu ko defee ngeen koy jëfandikoo ci li lu baax ni Yàlla gërëm, ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm. Su ko defee rek di ngeen ci am ndam, ñun ñëpp ñu maas ci am ndam, incha Allah. Léegi nii ngeen koy bind, boo paree da nga koy def ñaar, da ngay gas benn bi ba mu xóot nga suul ko, benn bi nga aw ko téere takk ko. Incha Allah, bu dee farata tax a jóg, dañ ci gis résultat bu jéggi dayo sa soob Yàlla. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.